Ki leen di jox ndigalay Siidi Lamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asxaab alfadila, mumathil albuyut addiniya, asxaab alsamaa, alshuyuux walulamaa, maali wazir dawla almukallaf bishu'un daaxiliya والوفد المرافق له، أصحاب السعادة سفراء الدول الإسلامية والشديق وأعداء السلك الدبلوماسي، أصحاب السيادة الشخصيات والأعيان، أصحاب السيادة الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فيسرني للغاية أن أمثل أمام حضراتكم لإلقاء هذه الكلمة باسم الخليفة العام للطريقة المريدية الشيخ محمد الأمين بارا مباكي فاضل حفظه الله، مرحبا بكم في داركم وبين أهلكم، شاكرا لكم باسم سماحته هذه الجهود المقدرة وهذه الأوقات الغالية التي ضحيتم بها على خلائها للحضور معنا والمشاركة في فعاليات هذا الحدث السنوي الذي نحيي به ذكرى الرحلة البحرية التي كانت في الظاهر محنة عدوانية تعرض لها شيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله المشهور بالشيخ أحمد بامبا مباكي خادم الرسول من أعداء الله الذين أرادوا بإبعاده عن أرضه وعن ذويه إسكات الحق الذي كان يرفع صوته ويحمل رايته، ولكنها في الباطن نعمة إلهية تمكن الشيخ نعمة إلهية مكن الشيخ من تحقيق طموحاته الربانية والوصول إلى تطلعاته العبودية، الأمر الذي رآمه واجب الشكر ماثلا أمامه، فاختار اليوم الذي بدأت به محنة النعمة لإعلان هذا الشكر، داعيا أهله وأحبابه إلى مشاهدته ومشاطرته هذه الفرحة. هكذا بدأ الاحتفال بيوم 18 من صفر منذ عقود من الزمن، ليشهد مع كل دورة نموا وازدهارا واتشاعا يؤكد كونه مقبولا من المولى الكريم الذي قال في محكم تنزيله: لئن شكرتم لأزيدنكم، حتى أصبح اليوم أكبر مهرجان إسلامي في المنطقة يجمع الملايين من المسلمين تحت راية التعاون والتضامن وفي ظل التعبد والتقرب إلى الله تعالى. وعليه فإن حضوركم معنا أيها الحفل الكريم ترجمة صادقة لما تكنه صدوركم تجاهنا من مشاعر إنسانية نبيلة وعواطف أخوية نقدرها جيدا ونتشرف بها كثيرا، فلكم الشكر الجزيل أولا وآخرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe murid yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci turu sunu kilifa Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir, mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi, di sunu njiit ci liggéey bi, di leen jottali ci turam ngërëmul Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, xalifatu général di murid, ak cantam ci seen taxawaay bu rafet ak seen yitte ju mat ci bisu Sëriñ Touba bi nga xam ne Sëriñ Touba moo digle woon ñu sant la ko ci Yàlla, ndax li ma bëggoon lépp ci saw bis bii la ko muy tukkee bu tedd boobu doon, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la fi jóge woon jëm ca tukkeem bu tedd boobee nga xam ne zahir sa daa mel ne am nat la, waaye baatin bi nag lépp yiw la. Moo tax Sëriñ Touba ba mu jugee ci tukki boobu ba ñibbisi ba àgg kër ba àgg sànn kër Sëriñ Siré Lo, am na menn mbokkum taalibe mu ko laaj ba xam Mbàkke mu tukki bi def, sëriñ bi ne ko bu ma demutoon dara du ko jar.
Sëriñ Tuubaa nag waxaloon na boppam ne bi may dem ci géej gi damaa meloon ne ku nuyu ko amee xetu ku nuyu ko amee xetu laj koloñ, mu bàyyi xet gi ci sama loxo. Nee na ko ma gis ku ne nag ne ma faaw nga may ma laj koloñ, te nee na boobu waxuma laa di am laj koloñ waaye xawma fa laj koloñ nekk. Nee na man na ko ma ne kon nag lii war ci moom mooy fexe ba am laj koloñ. Mu ne waaye boobu liimaan ak lislaam ak lixsaan ñeewuma ci nabiyul mursal, ñeewuma ci malakul muxarrab. Kon nag ñuy sant Yàlla mi ñu may ñu fekke ko tatal ko, mooy bisu màgg bii nga xam ne mooy 18 safar, di màggal gi nga xam ne mooy tukki bu barkeel bi ànd ak sëriñ bu doon bi. Tukki bi nag li ko waral xamu ci lenn lu gën a wér waxi borom li mu waxal boppam ne sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mooy ñetti daraja yooyu Yàlla sama borom moo bëgg mu day ci man. Benn bi di bu may am, ñaari bi bu may nekk. Daraja ji may am mooy ma nekke ma doon Abdullahi wa xadimu rasul, dëkk ak Yàlla ba faw ci def ak dindi, di dund fa moom ni ma ko waxee ne nazaani min al waral baaxil xadim allamahum bi anna leen Abdul xadim. Ñaareel bi mooy sama borom daa bëgg ma nekk diramu xeeti rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak dox seen diggante ak nattu yi nga xam ne yi war a dal ci seen kaw, te am na ci bu ñu daloon ci kaw nit ñi mën naa rek seen jëm, mu yanoo ko xeet yépp ba kenn du ci tàbbi sawara. Ñetteel bi mooy Yàlla sama borom bëgg ma jot toolu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lislaam ci loxo yéefar yi nga xam ne laloon nañ seeni pexe yu wér ci bëgg fay nuurul iman. Yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wa yaaba llaahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Loolu moo ko boole ak tubaab yi. Li tax mu noot leen nag mooy sunu borom li wax ci aaya bi ne wallaahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun. Waaye boo xoolee sababu tukki bi nag muy ñett yi sëriñ bi waxal boppam nga xam ne suñu borom moo ko nam, te nambeelu suñu borom nag muy iraadatullahi dafa ànd ak kattanam te mooy alxudratu. Nga wër ci dégg ne kon ndam li moo jiitu tukki bi. Kon nag bis bi bisum ndam la. Kon nag Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi lenn ni boppam taxu ko woon a dem, ndax bi muy négocier yoonu géej gi ci Daarul Xudoos, bi muy def xalwatu bi, fekk na mu am Tuubaa, am Daaru Salaam ak li ñu làmboo ci mbot, am taalibe yu bari yooyu ku mu ci gërëm mbooloo mu bari topp la. Kon kenn mënu ko waxal lu mu soxlaal boppam, lu muy wuti ci géej gi, lu may liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu di ab soppeem, di ab xaritam, di ab royukaayam itam. Mu dem liggéeyal ko ba ñibbisi te kenn gunge ko, du doom, du mbokk, du taalibe, wéttali ko Yàlla ba mu wutal koy àndaloo muy ahlu badr. Moo tax mu wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni xunaaka asiru. Damay dox ànd ak ahlu badr, noonu jort ne dañ maa jàpp personnel, fekk ne moom day liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag li tax mu nekk xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo may Sëriñ Tuubaa jëfee sa jëmmam. Moo tax tubaab yi tey jëmm ji te mënta nag jëf ji. Moo tax boo gisul jëmm ji itam jëf jaa ngi woy. Loolu moo tax mu ne man duma faatu ndax sama jëf du dog te sama wërsëg du taxaw te du jeex. Yuallimu alxayu allasi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. Bis bi nag Sëriñ Tuubaa li ma bëggoon lépp ci la ko Yàlla defale. Li ko ci Yàlla defal nag firndele ci bokk na ci la amee garaatu doon jawriñ ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy ni wax ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Bokk na ci itam musal gi ko Yàlla musal ci mboolem lor bi ñu mës a jëme ci moom, lu mel ne nag wa jëm si woon ci moom ba mu nekkee ci biir gaal ga, tubaab yi doon ko yëjji defe ne dana ko lor, ba mu jubee sëñ bi bu bokkoo lor rek la ne fër ne borom bi laaf, ba tey jii kenn xamul fu mujj. Sëriñ bi mas na koy nettali ci njaareem di wax ne nag wa de ba fi ne ma ngee naaw akkagul. Loolu la Cheikh Ahmadou Salim al Mauritani di juñ ci baytam bay wax naan bikum min al baxri al ahliya tairatun fil jawwi xatta tawaarat fawqa atyaari. Bokk na ci itam feeñ bi koy ahlu badrin feeñ ngir tiital noon yi. Nee na ba mu nekkee ci dunya dañu ko dëkkaloon ay jamono ci kër gu mag moo soldaar si, mu nekk ci seen biir Ñuy def seen yu bon, moom muy muñ lépp, ndax nee na ginnaaw malaayika yi ànd ak mu kàllaf mu ne muy kiraaman kaatibiin ne ñi ngi ko gis te ñi ngi koy muñ ngir topp seen borom, moo itam duñ ko gën a gore, waru koo jàmbat, ndax li koy lor mi ngi leen lor te ñu ngi koy muñ ñoom itam. Nee na am benn bis nag soldaar si génn jëm fa ñu doon tàggatoo, fekk fa mbooloo mu bari, mu war ay fas kaalawu, soldaar sa taxaw tiit, seen kilifa sant leen ñu daw, ñu dal, nee leen ku ko siiwal ma rey la. Ba asamaan setee nag kenn gisatu leen. Ba ñu ca tegee ay fan nag, sëriñ bi nee na kilifa ga woo ko di maslaa moom ba laaj ko ne ko ndax daa am ñu lay jàppale ñoo xam ne soo leen woowoon ñëw. Sëriñ bi nee na ma ne ko ay nit wala ay jinne? Nee na mu ne ma yaa ma ko gën a xam. Nee na ma def loo ko ne loolu xawma ci dara. Sëriñ bi leeral ne ñooña feeñoon nag ci waa Badar la, malaaka ya la. La leen taxoon a feeñ nag mooy tiital noon yi. Am na ku ko laaj ndax yonente baa nga ci woon, Sëriñ Tuubaa ne ko moo doon seen jiit. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne yassara lil muna la daal limbar wali man xaada li maa xaaba an kulli wali bi xaada ahla badrin al usuda man saxsaxa al waashi wal xasuuda. Boo delloo ca archive national bu Gabon, dañ ca fekk ne gouverneur ba dafa daal di bind benn télégramme yónnee ko ministère de colonie bu France, daal di koy wax ne ko sëriñ bi daal nañ ko daal delloo fa sansar bu ñu ko wàcc, ndax gis nañ ci ñun fii xew-xew boo xam ne kenn mësu koo gis, te am na ñu ñu àndal ñoo xam ne xaw ma ay jinne la, xaw ma ñu mu doon, ñoo xam ne kenn ko ci ne war naa mën a tukkal àdduna. Ne Sëriñ Tuubaa yi nett na ca biir géej gi ci nattu ya, am na benn bis mu am ak njiital noonu ya, muy commandant de cercle ba ca Mayumba, bis bu tàng ak ku ñuy wax yëlli sëy, ndax boobu sëriñ bi dafa samp ay bant ci buntu néegam def ko ab jullikaay, noonu ba ñëw sempi bant ya sànni. Boo ko yëlli say déggee nag daal di ñëw ca noon bi la wax ko ne ko lu tax ngay dindi jàkkee sëriñ bi, ndax bant yi mu samp ci buntu këram yàqalu kenn dara te bariwul yoon wi, te ci buntu néegam la ko def. Mu ne ko fii lislaam amu fi, daane sëriñ bi sax yow dangaa bëgg yàq sama soldaar si. Sëriñ bi neen mën a cell waxuma ko dara. Moo yilli nag ñu daal tàmbalee jàppante di xuloo, bu xuloo ba tàngee nag ñu daal di bëgg jàppante, mbooloo ma dox seen diggante. Bu mbooloo mi doxee seen diggante nag ñu wéy di xuloo takkusaan ba timis. Sëriñ bi nee na ci biir xew-xew boobu yi ci la taalifoon xasida gi mu tënkee rabbana axrijna min haasihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Ñu ngi tàmbalee ci raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnani wa akrim bihi rabba. Ba mu àggee ci la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Suñ borom daal nangu ak ñaanam, xamal ko ne ko may naa la ñaari jàkka yoo xam ne benn bi njaareem la doon, bi ci des Tuubaa, te jàkk njaareem ji dañ ci teg sa bët. Yilli sëy moomee doon jàppante ngir sëriñ bi nag, sëriñ Mat Lamin Gay nett na ne ba mu dikkee njaareem moom la fa fekk sëriñ bi boole ko moom mu wër jàkka ji ci penku ak ci sowu, ndeyjoor ak càmmoñ. Sëriñ bi laaj ko ne ko nu mu def ak sama jàkka jooyee nga tubaab ba sempoon, yow mi doon jàppante ngir man. Yilli na ko wóote na loolu Mbàkke. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa di wax ci baytu ma naan nafa li xayrillaahu fi ma yumba ma saa xalbiya wa alal jamba. Wa alal jamba jooju mooy jumaa ji, ma saa xalbiya mooy jàkkam ji dindi woon. Xéewal yooyu nag ak ndam yooyu ak yeneen yi nga xam ne nag am na ci yooyu digg ma boroom rek la. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ne ñu sant la ko Yàlla ci bis bi, sàkku ci képp koo xam ne mbégam sa mbéga nga sant la ko ci Yàlla ci xeeti jaamu Yàlla yépp, rawatina tudd Yàlla mi nga xam ne suñu borom nee na wala zikrullahi akbar, ak berne bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne moo gën a màgg ci lislaam. Ayyul islaami xayrun? Qaala an tut'ima taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. Bokk na ci natt yi nag yi mu jaayante diggam ak boroomam, yii du ko defati, yii du ko jëfandikoo ngir màggal suñu borom ak matal ak teewloom ko, te mooy dootul geesu, du wokkatu, du toxoñu, dee taxaw njàpp, foo ko fekk di jublu xibla, du tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julliwul ci moom ak xasida yi lu mu yaatu yaatu.
Boobu fanweeri ñi yëf ak ñett di lacc ginnaaw bi nag am ci yoo xam ne suñu borom da ko koo mayaat. Moo tax muy wax ne wal ba'du afwan anni, ndax boo demee ci Jasaawu Sakoor da nga gis ne wa sharaabu humul musamma bil qahwa bokk na ci sëñ bi jaayante woon muy kafe, waaye daa bokk ci ko suñu borom mayaat ba mën koo jëfandikoo mu des 28. Kon Serigne Touba di ku ñuy limité ci jëmmam, limité ko ci liberté am, te loolu terewul jëfam di màgg, di yëkkatu, di siiw, di fees àdduna, di fees mulk ak malakut, te fekk jëmmam doon ku ñu gar. Moo tax mu wax ne yaa maalikal mulki li washaata doona jawan fi mulki wal malakooti dahr yàllahu. Waaye Serigne Touba nag moom lu ko tubaab yi def lu mu metti metti lu ci gis tubaab bi da koy gise ne sunu borom moo bëgg a wane ak muñam ak nangoom ak li ko Yàlla jaral, ba tax nattu day mujj di ko jural ak cant, nga xam ne dootu ci gisati loxo tubaab bi waaye loxo borom la ci gis. Ak cant Yàlla la koy def, nattu bu mu ko teg rek da koy gis ne suñu borom moo ko defal xéwal gi. Moo tax muy wax ne nachaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri wa durya fala. Ba mu xëy bis nag nekk ci liggéeyam boobu ba àpp mat, suñu borom daal di décrété ne ko àpp mat na, nattu yi jeex na, tubaab yi kon dara booleetul ak ñoom. Moo tax mu wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihi al-huruf faraxa min an-nasara ajmain, ak kataballahu tabaraka wa taala anna an-nasara yafirruuna min kaatibi haadihi al-huruf wa min kulli ma yazunnuuna annahu yasuuhu aw yadurruhu. Tukki bi nag kon di tërbiya boo ko suñu borom tërbiya, tàggale ko ak aaday mbindeef yépp ba léppam di ak jaamu Yàlla. Moo tax mu wax ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xalbi yudabbiru ayan tuurasul xikama. Tukki bi nag di ay natt yooyu seen njëkk ci la raxase bàkkaaru xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu di ab liggéeyam ba faw dolli ci ñoŋal lislaam ak alxuraan yi ko taxoon a dem yépp mat, mu dellu si ci ndigalal boroom ànd ak ndam la lu mu toll rek gàcceeg tubaab yi toll na ni mu àndaaleen ñu teraanga ju matale ñëpp te ànd ak lislaam te àndut ak ab coono, àndaaleen ñu ak njub gu àndut ak yar, àndaaleen ñu sañ a doon suñu bopp te duñu doonati mukk ay tubaab wala ñu leen di nuur nuur la. Sampal lu culture boo xam ne itam jéggaani wuñ ko fenn ba ci suñu dëkkeen, wutal na ay bis yooyu dañu koy màggal di ci jokk suñu bokk, di ci jaamu Yàlla, di ko ci sant, waaye di ci def relancement économique. Ndax tubaab yaa ngi sos ay bis yu amul benn yi la lu ñu bëgg a relancer seen économique, muy lu ñu tudde bisub xale yi, bisub baay yi, bisub yaay yi, bisub sanvante. Ñu nag Sëriñ Tuubaa wutal na ay bis yoo xam ne léppay jar, ñëppay jaral, léppay jarloo. Kon màggal Tuubaa mooy dëgg dëgg relancement économie nationale. Moo tax système bi ñu Sëriñ Tuubaa àndaaleen monsieur fu ko gis fenn, te mooy ko ko fi nekkal ku ne ni ñëpp maase ci topp la, nga gën a leen seen bopp, gën leen a doy seen jëmm ak seenu njaboot, te réccuwuñ ko itam. Ñàkk réccu gi nag moo garanti woote Sëriñ Tuubaa, moo koy wéyal itam. Mooy système boobu jéggaanewuñ ko fenn, ndax li mu yandi nag day lu taxaw ci ñaanu gu suñu borom nangu, waaye taxawul ci pexe. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne zalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu fi mahdi taxsiisil Ali. Wutal ko wërsëg wu yaatu it woo xam ne Sëriñ Tuubaa du yëg mukk kiris, du yëg bekkoor. Moo tax mu ne ilayya fil barri wa fil bahri amal xayrul wara xayral futuxaati bi maal. Ñaan gu noom gi nag ak jagle sunu borom bi ñëw yóbbu mbiram ci juróomi continent yëpp, muy Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océan, foo ci dem ay taalibeem fa, yóbbu fa alxuraan ak xasaayit, lii di alalam, lii di jëfam, sam fa daayira yu mag a mag, jënd fa këri lislaam yuy jare milliard, di fa wane jikkoy lislaam ak ni Sëriñ Tuubaa déggee lislaam, te moo di njub ak teral nit ku mu mën a doon, saxal jàmm ak sant Yàlla, cant bu wér, te bañ koo xarab mukk. Loolu nag lu ko borom defal la, moo tax mu wax ne lii xaada rabbi maa bihi yaxbituni kullun wa kullun zairun li watani. Suñu borom defal na ko loo xam ne képp ku dul moom rek ñee nga ko ci, te ñëpp day ñëw di ko siyaare si. Loolu nag yaakaar naa firndeel màggal gi tey la. Kon nag màggal gi daa mel ne ànd ci lu Yàlla dogal te muy njariñal ñëpp, ñàkk ci ànd nag daa mel ne kuy finati njariñu Sénégal yëpp. Kon nag yoon wu rëy Te xund melentaan wu lànk ne du ci jaar du wàññi bayram. Wa saatul miidaan la yaxfiha ibaa'u namlatin sulukan fiha. Gumba gu lànk ne it ni gisul jant bi, loolu du wàññi leeraayu jant bi. Fala ay waari samsa kaw na silama laysa bi musirin biha fawqa sama, Sëriñ Tuubaa ko wax. Loolu moo tax ginnaaw sëriñ bi ku fi masaan nekk ku ne bisu ñor la nga def ci sa yitte ba ci Cheikh Mouhamadou Moustapha di ko taxaw di ci soññee. Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké nag moo ko woote fii ci Touba ngir bëgg muy dajaloo di def ndigal li ak mu nekk mu'tamar boo xam ne lu saxal njaboot yi kilifa yi dañ ko ci waxtaane. Loolu mooy sababu bis bi jataay yi di am boobu ba tey, kilifa gi di ci yëkkati ay kaddu goo xam ne li war a dox diggam ak njaboot gi lay doon ak réew mi la ca wax, di ci joxe ay irshadaat ak ay nasaayix. Fu réew masaan toll it ñu wax ca ak ñoom, jox leen taw jihaad yi ci war. Sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbàkke mii nag nee na ci loolu rek lay wéy di dundal li ko way juróom yi bàyyee, te mooy diine ji ak bokk gi ak réew mi. Mu fas yéene sàmm lépp ci aar ko ak yaatal ko, te lépp mu ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak dongaam yi ak bokkam yi. Te ay bokkam nag ñoo ñooñu lislaam, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax bopp ne al mu'minuuna ixwatun wal mu'minaat li axawaatun wa kulli xasanaat. Sëriñ Mouhamadou Amine Bara nag nee na mi ngi fas yéene fedd loolu yi nag, fas ko yéene suuxat ci jokkoo ak àndandoo ak jàppalante ak ñëpp, rawatina ak këri diine yi ñi nga xam ne moom ñoom ñoo seq tool bi te ñu yàgg cee rafetal, te ñoom ñëpp jabal ndaw yu mat sëkk, ku ci ne ñëw teewal na fi. Nee na mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax te ñaan Yàlla suñu borom liñ ci am ci aw yiw ñu bokk ak ñoom. Nee na itam mi ngi sant gouvernement bu baax ci seen taxawaay bu rafet, ci seen pësteef, ndax seen warteef sax, ndax xew-xew bu toll nii amee ni solo di dajale lu mat 4 million wala lu ko ëpp, réew mu ñu koy defee kilifa yi war caa jàpp, war caa taxaw. Waaye nag yéene ju rafet ji ngeen ci àndal ak cawarte gi sedd na xolam lool. Ba tax na Serigne Mouhamadou Amine Bara Mbacké nee na ñu ngi sàkku ci yow ministre d'État Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ginnaaw bu ma la santee gërëm la ak mboolem délégation bi nga àndal lépp, nga jottali ko ak cantam ci président de la République di wëllëreem di ab taalibeem maître Abdoulaye Wade, nga jottali ko cantuk sëriñ bi ak ngërëmam te xamal ko ne sëriñ bi ne xolam sedd na ci moom lool. Nee na ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, defal ko ndimbal ba yéene yu rafet yi mu am ci réew mi am ko ci dëkk bi mu matal lépp ci na mu gaa rafete, ak yéen ñoo koy jàppale ñëpp. Di ko xamal ne itam li ko waroon ci bis yi ci màggal bi lépp def na ko ba lépp mat na sëkk. Nañu leen ko waxe woon def ngeen ko lépp ba amu ci dara loo xam ne da ngeen ko waxee defu leen ko ne. Def ngeen ci ba def na ci nag ba def ci loo xam ne bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa feeñ na ci ak yéene ji mu am ci moom. Tamuy lu yàgg, ndax kóllëre la goo xam daa yàgg diggante waaye juróom la woon ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, mu ak ba mu àgg si ci moom mu sàmm ko di ko rafetal. Kon nag Sëriñ bi koy sant di ko gërëm bu baax. Kóllëre boobu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne min abaril birri an yashilal maru wudda bi, ku ragal naan xëy na looloo tax mu def loolu. Di la beral nag yow Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, yaakaar naa du jar ma ci dellu si waat, waaye nag ñu ngi lay sant bu baax ni ma la ko waxee léegi, ndax bis bi moom la nga waxoon ca CRD ba ci engagement yi nga jëloon ci màggal gi, yow itam def nga ci ba def ci noo xam ne kóllëre gi nga am ak yoonu murit, am kook Cheikh Mouhamadou Fadil, am kook sëriñ bi, am kook njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp, wane nga ko ci ba feeñal ko ci bu baax. Ndax yaakaar naa ba ngay taalif ak téere ci Sëriñ Tuubaa loolu yàgg na. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax. Am na koo xam ne nag mënees koo ñàkk beral ak cantam, muy maître Madické Niang, ndax ni mu demee ci sëriñ bi ak ni mu demee ci yoon wi, sëriñ bi waxoon ne nañ ko jottali ak cant, ndax président da ko fi yónni, waaye li mu ko fi yónni lépp ñu ngi koy rafetal ci na mu gën a rafetal. Di nuyu itam mboolem délégation bi ñu àndal bépp, ndegam sama sët bi Cheikh Mokhtar Ka jaaroon na ci ba lim ko, jëruma ci agsiwaat. Di nuyu itam corps diplomatique bi nga àndal bépp, ñoom bàyyiwuñ ci kenn. Mboolem ku fi ñëw ak mboolem koo xam ne ñëw nga fi tey, koo xam ne ku jiite parti politique nga, bàyyiwuñ ci kenn, jëruñ ñu koy limaat, waaye sëriñ bi ne sant na ñëpp ndax moom ñëpp la njaboote. Di gërëm itam journaliste yi, ndax yaakaar naa tudd nañ leen lool léegi, ñoom itam seen taxawaay rafet na lool ci bis bi, wane nañ ci Pastef ak taxawaay bu rafet ak dëkk bi ñor gum leen ñor. Kon ñoo itam ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom aar leen te sàmm leen te barke seen liggéey. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi nee na fii réew mi toll ci ay xat-xat ak i jafe-jafe, li mu ci wax lu tuuti lay doon.
Ndax nanu maase xam ne dogalu sunu boroma, waaye suñu loxo daa tàbbi ci biir, ndax suñu borom moo wax ne saa su jaam ñi wàcce aw yoon dina leen ko wan ci ay nattu yu muy wàcc. Zahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu la'allahum yarji'uun. Lim ci jublu nag mooy bëgg nit ñi dellu siwaat ci yoon wi. Kon ñu war a gis ne yërëm nu moo tax mu doon natt ngir bëgg ñu dellu si, waaye ñu war a xam ne nag dara mënuñu ci génne lu dul ñëpp dellu si ci yoon wi, tënku ci ay bëgg-bëggam ak ci diggalam. Ñi nga xam ne wax na ne su jaam ñi tënku maasee tënku ci ay ndigalam, dañ leen ubbil wunti xéewal ci kaw ak ci suuf. Wala wanna ahlul qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin mina as-samaa'i wal ardi. Dellu si googu nag war na képp ku jàdd aw yoon, moo xam kilifa nga wala ngay ku yilif. Ñu ngi fàttali kilifa yi nag ne njiite jiite responsabilité bu rëy la, bu diis la, boo xam ne yëmut fii rek, waaye dem na bu bis penc. Kon ku ko laaj ba ñu jox la ko, war nga see taxaw bu rafet ba bu ëllëgee nga mën cee am ngërëmu Yàlla sa borom bi la ko joxoon ak sa moroom jaam yi nga ko seqaloon. Loolu nag li koy mooy jubal ak maandu, bañ a tooñ kenn, bañ a fari kuy tooñ, te sàmm ak ñëpp, te bàyyi xel la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp ku jiite aw nit, donte fukki nit la, bu ëllëgee booy tee fa sa kanam borom dañuy yeew say loxo lu dul ne dangaa doxaloon ak maandu ci ñoom. Ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi maghlulan yawma al-qiyamati hatta yafukkahu al-adlu aw yubiqahu al-jawr. Ci loolu sëriñ bi neen mi ngi soññ kilifa yi ñu gën a góorgóorlu ci taxaw ci yitte réew mi. Xam na ne yéen a ngi ci góorgóorlu li ngeen man, waaye ngeen yokk seen loxo ak seen yërmande te bàyyi xel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yow soo sama borom, Yàlla na nga yërëm képp ku jiite aw nit ci sama xeet wi. Man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Neen itam mi ngi fàttali njaboot gi ne jullit day am kilifa te déggal ko, jàppale ko, ndax watawaasaw bil haqq watawaasaw bi sabr. Kon nag nee na nañu gën a wàññi coow li te góorgóorlu ci nangoo liggéey te moytu yàq ak tooñ, ndax bis penc yaar yooyu ay lëndëm lëndëm rek lay jural nit, ak zulmu sulumaatun yawmal xiyaamati. Nee nag mi ngi sant taalib yëpp, di leen gërëm, di leen xamal ne gis ne seen taxawaay bu rafet ak seen pëstéef. Nee na itam mi ngi leen di sant ci lépp loo xam ne lu yitteel mbirum liggéey Sëriñ Tuubaa la, ndax gis ne rek dangeen ko def ba defe ko nu kawe njortam. Nee na itam mi ngi ñaanal ñi nga xam ne dañoo jugoon ngir fas yéene màggal Tuubaa am ndox ci yoon wi, ñi nga xam ne Yàlla daa dogal seen bakkan des fa, mi ngi leen ñaan suñu borom yërëm leen te xaar leen àjjana ci barke Sëriñ Tuubaa, te ci rafet njort bu baax, ndax wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu l-mawt faqad waqa'a ajruhu. Kon loolu rek la ci teg. Ci jeexal nag ma fàttali rek benn ndénkaane bu Sëriñ Tuubaa waxoon, ma jeexale ci waxtaan wi, ñu tëj, sëriñ bi daal di ñaan. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne mbooleem ndigal Yàlla yi, ndigal lu ci ne sàllu yërmande la woo xam ne buur bi moo ko yebal di ko jël see jëfi jaam ñi. Mu ne sàll woo ci jàpp nag defar ko te tu ko bàyyi, yàgg yàgg dana dellu ca nguur ga, te suy dellu dana la yóbbaale. Mu ne dajale sàll yëpp nag, sàll wu ci nekk la ca war nga def ko ca, kenn rek la ko sunu borom jagleel, muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yéen digal naa leen lu ngeen mën a jàpp ci ndigal Yàlla yi, na ngeen ci boole yett yi ma leen bëgg a wax, muy at-tawbatu nasuh, shukrullahi ak niyatul xayr. Mu ne ana luy tawbatu nasuh? Mu ne mooy tuub gu sell. Mu ne téere yi sax danañ ko misaal ci am wàcc, waaye misaal moo ci door la. Mu ne ndax wat wàccu wéet du ca delloo borom, wéttali ko du ko ca delloo. Mu ne tuub bu mel nii ma wax rek nag moo man ci lislaam jaam bu judd di ñaawal ak yàq, di dund ba am 100 at, tey yebal tuub bu mel nii ma wax, tuub ga dale fa mu ko yebale, di defar ginnaawam ba bis ba mu juddoo bàkkaar di si diggante bi. Mooy loolu at-tawbatu nasuh rek moo jagoo lool ci lislaam. Mu ne loolu yi nag ana lu tax ma wax leen ko dëgg moom ak fu mu mën a jóge, moom mi ngi jóge ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te dafa wax ci xadiisam bu tedd ba ne man taaba xufira. Mu dugg shukrullahi, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, ànd ak cër yi nekk ci li neexul borom bi, mais googee cant du cant ga ñu tàmm. Mu ne xam ngeen cant boobu na mu demee, mi ngi mel ne buur boo xam ne daa moomam réew mi, xëy woote ba ñëpp daje, mooy nangam ji tere naa ko, nangam ji digle naa ko. Mu ne am ko ne ñokket ca mbooloo ma jaar car buur boo tere tanaa ko caay waa ji la buur bi maa ko la sant. Mu ne bu buur ba baaxee mos ba moyuwul la ba moyu ba nanguwul la ma ko moyoon itam, googee cant lu géej bi jëndoon leen. Mu ne cant ga ñu taamu moo di Jaam bi waxtu wu def ne yar ci xelam nga daal di xam ne boobu borom bi waxante naa moom ne ko yëg naa ko alimu bi saati sudur, daal di koy wax ne ko wala takun minal xaafiliin, wat la bokk ci sàggan. Mu ne loolu la ci xelam ya, ci xelam ma bu mu agsee ci cëram ya, mu ne ñokke ngir jëm ci lenn. Bu mu ne ñokke jub nag, saa borom waxante moom ne ko fa aynamaa tuwallu fa samma wajhullah, xibla boo jublu rek jëm Yàlla nga jàkkaarloo yow. Bu yëkkatee ab jéego itam, suñu borom waxante moom ne ko wa huwa ma'akum aynamaa kuntum, fi ngeen jublu, fi ngeen fi jublu rek jëm Yàlla nga ànd ak yéen. Bu àggee fa ko taxoon a jóg itam, ndeem jege na ndeem sori na, boobu borom bi waxante moom ne ko allahu fi kulli makaan, fa nga jógee maa nga fa, te yoon yi maa nga ànd ak yow, te bi nga dikkee itam fi nga ma fekk, te man Yàlla buur laa boo xam ne ku nekk war na maa jàmm, fu nekk di way sama faa jàmm, lu nekk di way sama saa jàmm, te man Yàlla digal naa la fi, tere naa la fi, kon nag wala takun minal xaafiliin, wattu la bokk ci way sàggan yi. Mu ne foofee mos foofee ànd na fa di sant Yàlla mooy mu fab cëram yi génnee ko ci neexul borom te dootu ko ci dugal mukk, fab cëram yi saxal ko ci neexul borom te dootu ko ci génne mukk, dootu nangu mel na moroom jaam di génne ko ci loolee. Su ca saxee ab diir nag la ko borom bi jëkk a feeñoo di ko yëgal ne yëg naa la, da koy def sulital xéewal goo xam ne xam na ne xéewal googee mën koo jox boppam, moo xam ne mel na moroom jaam mënu ko jox xéewal googee, moo xam ne Yàlla buur rek moo ko mën a jox xéewal googee te moo ko jox it. Mu ne caay waajur buur bi maa ko la sant. Mu ne foofe mos saa borom wax naa bu mu déggee ak bu mu déggu nekk fii yaa ngi nekk ci li nga nekk rek, ma nekk ci li ma nekk rek. Mu ne loolu yi nag ana lu tax ma wax leen ko dëgg moom ak fu mu mën a jóge, moom mu ngi jóge ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te dafa wax ci téeram bu tedd ba ne la in shakartum la azidannakum, mu ne shukrullahi mi ngi noonu. Mu dugg ci niyatul xayri. Mu ne niyatul xayri mooy la nga yéene sa bopp, da nga koy fexe yéene sa moroom jaam yépp. Mooy loolu nag waxtu ko jaam bi defee ba mu dëgg ci moom, la mu koy jëkk defal mooy doy soppi ko teraanga wër ko, kenn dootu mën a xotti satiram. Mooy niyatul xayri nag garab la goo xam ne da nga bëgg lépp nga ci kaw, la nga xam ak la nga xamut, nga dikk ba fa ron garab ga ngir yéetu woo ci meññal ma, nga yéetu ba fa sa loxo yow te jotuloo ko. Mooy loolu mooy jëf ji kat sa borom laa yële bi wax la ne la wutal lonk nga lonk lépp fekk sa fi nga taxaw. Mooy loolu mooy yéene kat ci waxtu woo xamee ne nit ki génn na àdduna ba ñu teg ko ci kuusu bàmmeelam, dana seen niyatul xayri ci biir bàmmeelam, mu di ko ni di ko wax naa ko man mi nga doon yéene te mën mënoo jëf saabu borom sànkoon maa ngi nii, maa fi def lépp loo soxla. Mooy tabaar sax dañ fay soxla lekk, dañ fay soxla naan. Mooy tabaar sax yaa rek moo fa xew, maw ak fuuyu. Mooy ndax ki barle day fuuyu ak la mu yore, ndax xamul kañ lay coobare buur bi ñëw, te ku jeexal maw rek moo sos. Mu ne amul maye, amul saraxe. Waxtu woo xamee ne nag saa borom àdduna jeex ba dara desatul, waaye na yebal jënn jënn jëm mu taxaw xaaju. Mu ne waxtu xaajoo suuf si da toj, ruu yëpp génn di diglu ndigal aji wax ne wax ne barab sangam lañu la soxla, lu mooy te ñëpp koy déggaloo. Mu ne te barab boobee nag ndeem jege na ndeem sori na dañ fay soxla war waay. Mu ne te am na ñoo xam ne fa ñu dekkee ak fa ñu dajee, ñii seen gaaw mel na ngelaw, ñii mel na fas wuy daw, ñii mel na nit kuy daw. Mu ne am na fa moos ñoo xam ne malaayika yi xale jàpp ci seen tànk diir booba ñu àgg. Mu ne te al amalu saalix ji ñu daal def ci àdduna ci la ñu mën a am lu ñuy demee ci daje ma. Mu ne foofee nag borom niyatul xayri dañ koy soppi niyatul xayri daabo mu war dem ca daje ma. Waxtu woo xam ne saa borom jublu na ci ba jaam ñëpp daje, dana wax ne ana labraar yi ñu féete ak wàll, labraar yëpp ne dëng féete ak wàll muy ahlul islam. Mooy na fujjaar yi féete ak wàll, fujjaar yëpp ne dëng féete ak wàll muy ñu wedd Yàlla. Nee ñu daal di soppi lislaam keneen wurus samp ko ci diggante labraar yi ak fujjaar yi, yëkkati ko ñëpp di ko seen. Saa borom yóbbu yebal fa jëmm joo xam ne taar ba mu amee ak yére yu sol na mu rafete ak xet ga mu xëy na mu neexe na mu mën a tàggaate. Nee na mu fekk jëmm ji foofu ñëpp di ko seen, mu di ko kañ di ko tagg di ko kañ di ko tagg ba jëmm ji naa waaw xanaa lii mooy aljana gi ñu sunu borom doon del ci àdduna. Mu ne ko déedéet, bokkul aljana mu xadamatu jana rek la, aljana waa ci kanam. Nee na daal di soppi kena loolee, soppi kéefar kena lu wuñ bu ñuul, samp ko ci diggante labraay ak fujjaar yi, ñu yëkkat kenn ci fujjaar yi yëkkati ko ñëpp di ko seen. Mu ne saa borom yóbbul fa jëmm joo xam ne na mu ñaawe ak yére mu sol na mu ñaawe, xet ga mu xëy na mu naqaree, mu na mu mën a xasee, na mu mën ngaa ñaate. Mu fekk jëmm ji foofu ñëpp di ko seen, mu di ko ŋàññ di ko xas di ko ŋàññ di ko xas ba jëmm ji naa waaw xanaa lii mooy annaar bi nu suñu borom doon tëkkoo ci àdduna. Noo ko lii kay boo koy annaar mu xaddamatu naar rek, annaar waa gi ci kanam. Bu ko defee suñu borom bëgg jaam ñi delloonte àq yi, kenn ku ne ña nga ameeloon àq ci àdduna te mënuñu laa bàyyi, ñooña ñëw ne la jox na la nga ameeloon. Mu ne danga fa seen jëmm joo xam ne la mu amee ci ay xasanaat dafa bari lool, jóor ba mu amee ci ay xasanaat dafa bari lool, ñëpp di ko yëm, ñëpp di ko yëm.
Am ci lu may fayu ko dina soddan ci kawam. Kenn ko ne na ko jox noonu la ko amee noonu, ñu fab di joxe, di fab di joxe, di fab di joxe, ba ña ko doon fay jeex, ba ña ko doon fay, ba ña ko doon fay ba mu yor, ba la mu yoroon jeex te ña ko doon fay jeexul. Malaayika yi da doon di jën dem fa suñu borom ne ko jaama ngi boo xam ne la mu am woon ci ay xasaan bari na lool, waaye te fay na ko lépp ba jeexante ña ko doon fay jeexul. Suñu borom wax leen ne leen ñooñee mu ameloon te mënuñu ko bàyyi, nañ fab ci seen ñaawteef jox ko, ñu di ko jox mu di ko jóor foofee, ñu di ko jox mu di ko jóor foofee, ba jóor ba dellu tollaat na mu tolloon. Sëriñ bi nag wax na na ngeen góorgóorlu ci fàggani ko dund ca teel te wattandi ko walaan. Ñaan loolu nag walaan la koy def. Walaan nag moo da ngay defar si sax simb ko moom fees, takk sax, takk sax ya, takk jànk ya, ñëpp di ko seen yaakaar ne dugg ba nga fa fekk jaar ko suuf, loolu yi walaan koy def. Ñaan bu ko defee loolee ci mujjug bis ba ca looloo di xewe ci misaal ndem bis la timis jot, suñu borom daal di wubbi bunti aljana, ñëpp wëlbatiku jublu gi di genn, ñu fab siraat gàcc ko ci kaw kàmbi sawara, te kenn dem ci jéggiwoo ko, te ci lëndëm lay doon ak seewaay ba mu ci wax ak ñawaay bi ak yëngatu ga mu yëngatu. Ku dox ci siraat nag tawarro ci jahannama yam fa, ku fa wër yam, ku fa wër la yam jàll ba fa war yam mu yam fa. Mooy foofee nag borom niyatul xayri dañ ko soppi niyatul xayri lalu canapé bu am xel. Waxtu borom fa bi ab tàkkam bëgg jéggi siraat, mu fab ko jàll moom ba àgg kaw sara, mu sangu fa ndax xet gi ñu jëli bar sax waa aljana seex nañ ko leen di tax wàccu. Bu dee ba jub buntu këram, dana ni dana seen niyatul xayri mu di ko nekk ci buntu këram di ko wax naan ko man mii nga doon yéene te mënu ma doon jox saa borom sànq moom bàyyi nii. Loolu yi nag ana dox ma wax leen ko dëgg, moom ak fu mu mën a jóge man mi ngi jóge ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te dafa wax ci xadisam bu tedd wa ne niyyatul mu'mini ablaxu min amali. Kon nag bala maa jeexal nag, maa ngi jégalu li ma waroon a jiite li ñuy wax taqdiimul mutaaxir moo ma xoo dal. Njabootu Serigne Touba gi fi teew, xalifa Serigne Touba yi ñëpp ñi ci mën a ñëw ñëpp, daanaka ñëpp dikk nañ. Ku ci ñëw itam sa rakk ji si yow teewal na la. Kon nag Serigne bi daal ñu ngi leen sant ñëpp ndax ñoom ñoo ko bokk. Ñi nga xam ne itam rakk Serigne Touba lañ, ñoom itam ku ci ne sant, ku ci mënta ñëw ci xalifa ba kës si yow ñëw na, ak mboolem Cheikh Serigne Touba yi ak taalibe Serigne Touba yëpp. Maa ngi gërëm itam nag bi nga xam ne Serigne bi jox na ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy santaane liggéey bi ñu di ko ko defal ñi mu ñu boole loon te ñu ci jiitu di waa Majlisu Shura bi nga xam ne ci xalaatu Serigne Mountakha la jóge, ñu di ko doxal, bokk yëpp na ci nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp ci ku ne ci turam ak ci santam, da xam ne jëf ji ñoo ko bokk, daanaka ajuwutoon ñu leen di sant. Ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci liggéey bi muy commission yëpp, bàyyiwuma ci kenn. Di gërëm itam mboolem chef de service yi nga xam ne nag ñoo àndoon ak ministère de l'Intérieur ci liggéey bi, ñoom itam ku ci ne itam la nga dégg woon ci kanam ministère def nga ko ba def ko nu kaw suñu njort. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan ñu teew ko na ngeen di yow, te Yàlla suñu borom bàyyi fi sëriñ bi, aaral ñu ko, sàmm ko ba li mu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp àgg ci jàmm, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.